Ci moom damay nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. C'est toujours un plaisir pour nous toog fii di leen dégtal ay waxtaan yoo xamante ni dafay soxal tolluwaay réew mi. Alors soxna Lalla, balaa may ñëw ci sunu doyen yi ci wàllu chronique bi, ndax namoon nañ la ñoom i tamit, waaye defe naa yow faaw nga wax nu foo newoon, dikkaat nga tey ngir ñu wéyale liggéey bi nga xamante ni boobaa léegi ñu ngi ci, au grand bonheur ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñuy teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel.
Waaye Moussa, maa ngi lay nuyu. Di amaat un réel plaisir di retrouver waat la famille, comme niñ koy doon defee tous les dimanches. Di nuyu grand Abbas, ah, maa ngi koy nuyu di ko ziar, na moon naa ko, grand Abdoulaye ak jëwrin. Moom dafa mel ni bi may dem lay ñëw, donc dañu juyaloo. Moom tamit namoon nañ ko, ça fait un bout de temps mu nekkoon bitim réew. Di nuyu ami fidèle internaute Sénégal 7 yëpp, di leen wax ne toujours dañuy namm plateau bi ñëw. Bonsoir Ya Moussa. Gis nañ ne depuis lors aussi liggéey bi yéen a ngi koy doxal, macha Allah, ci chronique yi. Nit ñi ñu ngi koy bëgg bu baax. Donc demoon nañu Turquie def mission bu ama am solo, ndax bëri na woon ay information yoo xamante ni peut-être ñu ngi ko doon dégg par rapport ak problème papier yi ak situation ramasse bi fa amoon ak yooyu. Et je pense que seetaan nañ ko à travers Sénégal 7, kaddu yi nga xamante ne ambassadeur bi yëkkati na ko, mais aussi à travers les reportages li nga xamante ne moom la ñu mettre en exergue, étant donné que le premier ministre Ousmane Sonko demoon na fa gisanteeg le président Erdogan, même de même que le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi demoon na fa. Donc mu mel ni yëf yi mu ngi en avance. Peut-être que ñoom ni ñu waxee, am nañ yaakaar ne d'ici décembre incha Allah, li ñu bëgg wala bokk li ñuy mbébét en termes de diplomatie ci dëkk boobu mën na sotti. Mais quand même dañuy am toujours un réel plaisir di ñëwaat ci teew ci plateau bi, di ñëw ci évolution actualité bi, yaa Moussa.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal di la dalalati parmi nous. Ma jëm ci jëwriñ Ndiassé. Alors kilifa gi, toujours un plaisir. Ah, sañ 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 seeti nga li gars yi di wax, l'élégance toujours au rendez-vous, jëwriñ Ndiassé.
Def yëfi taalibe rek.
Baye Fall ma.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji.
Jeex na, ñu ngi lay ziar.
Léeg-léeg ñu jeex morceau yi ci biir atelier bi, fabriquer benn affaire. Jàll ci leneen quoi, xam nga rek.
Da ci am solo.
Di nuyu, di la nuyu, di la ziar. Di nuyu soxna Lalla.
Waaw, tey moom jëwriñ sañ seeti na, du ma wax sañ se, mais sañ seeti na.
Baye Fall ma rek comme ça su ne Abbas bëggee bu wér a wér, grand Mbow wala Mbow, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen nuyu, di leen sargal, di leen màggal.
Jaajëf.
Di nuyu aussi Sénégal 7 yëpp, ah Ismaïla, internet Sénégal 7 yëpp, ah.
Macha Allah.
Sénégal ak diaspora bi nga man ñaari tànk laay taxawee.
Da nga ngarale.
Sénégal ak diaspora bi.
Man mii sax léegi diaspora laa bokk.
Ba la ko
Ah bon?
Bàyyi naa Sénégal.
Maa ngi leen fàtte sànq yow.
Waaw, non, mais bàyyi naa Sénégal, maay diaspora léegi.
Jeex na. Da ci am
Non, yow lan la, da ngaa bëgg a daw affaire yi ci kanam rek moo tax nga bëgg a dem diaspora.
Day waajal boppam.
Day waajal boppam pour ñu ne Lalla léegi bokkatul Sénégal, mi ngi diaspora, mais yow terrain baag lay xaar.
Wala ko Nekk fa correspondant kër gi.
Doli moom.
Noonu baax na, jëwriñ.
Jaajëf.
Sëñ Abbas. Doyen, noo def?
Ah, doyen ngi nii rek.
Ziar nañ la waay.
Dali nañ la di la feddali ziar. Di am mbégte ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant suñuy wayjur, di ñaan Yàlla fu ñu tëdd Yàlla leen suuf sedd ak mboolem aji dem. Di am tawféex ak taysiir ginnaaw bi ñu jógee léegi léegi ci dëkk bu tedd bi, dëkku Cheikhul Khadim, Khadimu Rasul, di fon fa sàkku rek ay mbir yu ñu doon dox, di ñaan Yàlla suñu borom sottantel ko, parce que lu ñuy dox nii yëpp daal ci wàllu jàmm la, ci wàllu koom-koom la. Donc di ñaan Yàlla tawféex ak taysiir, di am mbégte janook yow comme dimanche bu jot niñ koy defee. Nga nekk tey jii dans l'élégance républicaine, solo bi, coupe bi. Waaw, jawrin moom buy for ci mbalit bi di ñawlu, yow yaa ngi for ci tailleur yu baax yi di ñawlu te doo partage. Waaw, léegi nag jawrin moom day jeex ci mbalit bi. Xam nga jawrin spécialiste njaxas la.
Moom Abbas.
Booy lan la defal ndànk parce que ñëwuguma ci yow, may ma rek yow piano rek. Waaw, xam na fu ma jëm, borom bi jëm. Waaw, mais man comme xam nga jawrin moom ci mbalit bi lay rootee, di fa tibbee.
Di defaru. Waaye yow moom, waaw, mbalit bu tubaab, mbalitu tubaab la, n'est-ce pas? Donc di am mbégte janoog soxna Lalla, di ko laaj charité toog ci boo demee, boo ñëwee, ña ngay àndal ak ña ngay toogal. Ah, war ngaa indi charité loxoy neen naxute béy de. Sa wax ñu gën bëri bi yëpp, charité turki ñu koy xaar. Et je plaide pour le plateau. Jarul sourire nag, sourire yi doyal nañ ci sax, waaye ñu ngi xaar suñuy charité. Di nuyu suñu grand frère Abdoulaye, mag la bu am ñam, melul ni yenn kooñoor yi nga xam ne fen rek la ñu nekkee ci réew mi, fen. Abdoulaye xam-xam lay waxee.
Grand, yow Yamsa ki mi ngi dugal ay coups irréguliers.
Mais dafa ndànk, l'intellectuel dafa am une capacité, am une dimension. Laay ci nuyoo bi la, bàyyi ma ma nuyoo, du man maa yore nuyoo. Laay, il a une dimension intellectuelle d'apprendre, kuy jàngale. Pédagogie bu kawe la yore, di fréquenter école yi, di jaayante ak xam-xamam, di fréquenter université yi, di jaayante ak xam-xamam. Wuteeg mag ñoo xam ni ci métier bii fen rek lañ fi nekkee, fen, duul yi kese, ay duul yi kese lañ fi nekkee, duul, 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 di ko. Bon, ma tëyee nuyoo gi suma grand Jules Coly, moom mi nga xam ne moom la ñu dënk les étudiants maintenant yu nekk ci bitim réew. Moom c'est un militant de première heure bu Pastef, nekk REMS, moom ak REMS yëpp, Pastef REMS, ENOC bi yëpp, nuyu naa leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen ziar, di nuyu noonu nag waa Bukot Corentas, waa Sénégal, waa Casamance, waa Afrique. C'est l'heure de l'Afrique. Ci kaw ci kanam.
Jërëjëf grand Laye.
Ziar internautes yi yëpp.
Toujours égal à lui-même. Waaw. Sans façon dinañ dikk ci biir waxtaan wi. Ñu terminer ak sunu doyen, sunu soppeek bopp, Sëriñ Abdoulaye.
Jaajëf yaa Moussa, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu bu baax soxna Lalla.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi koy tooñ léegi naan ko yaa ngi ñëw di xeeñ Erdogan. Waaw, parce que xetu Erdogan lay xeeñ. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi nuyu grand jëwriñ, ñu ngi koy siyaare itam. Moom tamit c'est un guide. Te loolu dañ koy fàtte. Donc ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di nuyu bu baax sama sëriñ Abul Abbas Barzaxul Xutbul Maktum.
Ndeysaan.
Taajul Fekk, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waay grand, jox nañ la sa wàccuwaay.
Di ñaanal ñëpp tawfiix ak taysiir, ñuy seetaan ñëpp. Ak fu ñu munti bokkee ak fu ñu mun nekk ci Sénégal ak biti réew yëpp, ñu ngi leen di siyaare.
Jërëjëf.
Di ñaanalaat ñëpp tawfiix ak taysiir.
Macha Allah, macha Allah. Kon mbokk yi, noonu baax na. Su ko defee ñu fas yéene nag jublu ci waxtaan wi. Alors soxna Lalla, yow fan nga bëgg nu ubbee waxtaan wi? Ndax dañoo xam naa ni ci voyage bi nga bëgg dem, waaye est-ce que
Je pense que loolu bokk na ci li gën a récent.
Ci li gën a récent moom nga bëgg nu tàmbale.
Muy voyage bi son excellence nekk di amal actuellement nii fële ca Luanda ak Angola. Donc mu nekk sommet boo xamante ni peut-être dinañ ko ci xaar tout à l'heure. Ñoo ngi am les images que ni yegg na foofu noonu. Même bu fekkente ni sax commencé guñ, xamaguñ exactement sommet bi lan moo nar a nekk ci waxtaan beeg yooyu. Mais pour l'instant nii mun nañu wax ne mu ngi dérouler programme voyage am ci septième sommet bi nga xamante ni Union africaine ak Union européenne ñoo ko nar a amal foofu ca Angola actuellement nii.
C'est important. Alors Diori Ndiassé, yow laa bëgg ubbee. Njiitum réew mi mu nga fële ca Angola. Mu mel ni ndaje gi war a am diggante Europe ak Afrique ci septième sommet bi yoon Angola lañ ko war a waxtaane, mu teewal fa Sénégal. Alors tey yow, ci wàllu enjeu fi jamono toll ak Sénégal tey, fi ñu koy xaar ci rendez-vous boobu nga xamante ni moom la am ak àddina ci yenn question de l'heure yi, njiitum réew mi dem teewal nu fa, ci sa wàll tey ban njàngat ak yan xaarandi lañ fa war a mën a am ci tukki boobu?
Bon, yaa Moussa, ñun Sénégal lu ñuy xaar mooy Afrique, Sénégal dagg jéng yi, jël yoon boo xamante ni dañuy moom suñu bopp, mën suñu bopp, moom suñu bopp.
Pour jëriñoo sunu bopp. Li ñuy xaar ci sunu njiit yi mooy dañu dëggal seen bopp, bañ a di taxawee taxawaay ñu nga xamante ne dañ leen di nelawal, di leen exploiter, parce que Union européenne, seen politique yàgg nañ ko xam. Xam nga, njàngum tubaab, sëñ Abdou Lahad da doon wax ni ñett la: koo mën a nax, nax ko, fexeel ba bu la kenn nax, te koo nax bu mu yëg ni nax nga ko. Te ñun jàpp nañ, ñun Afrique, jusqu'à présent Union européenne muy Nations Unies, ñoom ñëpp dañuy exploiter. Waaw, Afrique, terre bi riche na, riche goo xamante ni du woon yoon Afrique di pauvre. Donc situation bi ni mu demee ni, xaaruñ ci suñu njiit yi dara lu dul dayo bi ñu war a jox suñu bopp ak dayo bi ñu war a jox Afrique, ñu jox ko ko. Loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Waaw, loolu daal, ñoom buñ ko deful wala président bu ko deful, vraiment day raté mission bi nga xamante ne moom lañ ko sekk, moom lañ ko sant. Bon, comme xamaguñu continuer ki débat yeex ci lan la ñuy débattre ñoom foofu seen ndaje boobu, doo ci mën a dugg xuus ci bu baax daal, tu vois. Donc loolu daal laa ci.
Yokkoon la ci sur le plan économique. Jot na nuyoon teg bi mu yegsee rek Sidi Ould Tah mi nga xamante ne mooy jiite BAD bi, Banque africaine de développement. Sûrement ak crise gi ak jafe-jafe ñoom ci wàllu économie, du ñàkk ne tamit xëy na mën nañ fa séntu ay retombées yu gën a mën a suuxataat suñu économie bi. Vite fait, boo ci amee réaction laata may
Waaw, mais président moom, xam nga lu ñu ko sant mooy que ni mu fexe ba dundal askanam. Xool li askanam mën a am mu am ko, li askanam amul mu jénn uti ko ci biti. Loolu rek lañ ko soxla. Mais soxlawuñu leneen. Banque, yow xam nga ni banque moom du def dërëmam foo xam du ko garanti.
Dëgg la.
Te du ci am dara. Banque dañuy liggéey. Donc mi ngi noonu. De toute façon daal, lu lépp lu ñuy négocier na nekk loo xamante ni njariñu Sénégal daf ciy nekk. Loolu rek lañ koy sant, sant ñu ko leneen.
Macha Allah. Alors damay jàll ci Abdoulaye Mbow. Angola bi yoon moo dalal sommet Union européenne ak Afrique. Sunu njiitum réew mi teewal nu fa. Alors yow ci sa wàll, compte tenu des enjeux, yan retombées lañ fa war a mën a séntu ci tukki bi?
Bon, le plus important également, le plus important mooy déjà toujours porter la voix de l'Afrique et porter la voix du Sénégal, parce que quand même au-delà du